Politiquement, bu ñu ko jàngatee, liñ ci mën a njëkk a def mooy ñi ko def muy maanaam waa APR.
APR.
Seen réaction, maanaam mën nga cee jëlee dara ci politique. Mooy APR nag, man tamit li nga ci njëkk a seetlu mooy ñoom, li ñuy tële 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 gouverner ci am réew, maanaam opposé wu lañ gën a tële. Maanaam li ñuy doon doon cuune ci yorum réew, ndeke opposé wu ci lañ gën a doon cuune.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax wax loolu?
Maanaam par rapport ak ki ñu ko seqal nii, muy Pastef. Pastef yor na, par exemple tey mën na maa comparer Pastef yor na réew mi 10 weer, opposé wu na 10 at. Mën nañ ko jàngat. Jàngat bu gàtt. APR yor na réew mi 12 ans. Opposé wu na 10 weer.
10 weer.
Waaw, boo xoolee 12 ans yëpp moom pouvoir bi ni ñu ko doxale cuune ak mën a ñàkk a mën a yorum réew ak ñàkk xam-xam moo jur rapport bi. Rapport bi rek moom tontu na leen, kon loolu jërul ñu ci taxaw.
Rapport bi leen tontu.
Waaw. Waaye boo jëlee biñ génnee ci pouvoir bi nekk opposition ak tey.
Waaw.
APR ñaari événement rek ci laa leen di natt, yoo xam ne boo leen ci xoolee xam ne xamuñ nu ñu opposé wu, amuñu xam-xam ci opposé wu.
Ban ak ban?
Muy benn bu njëkk bi mooy coowul Farba laa gis mu jaral leen.
Waaw.
Ñu ne nañ daje fenn pour xool solution.
Waaw. Waaw.
Coowul Farba bi ñu dajee, bi ñu ñëwee maanaam dañoo ñëw di éliminer maanaam seeni alliés yi leen war a jàppale.
Ah.
Waaw, mooy dañoo ñëw yorum réew 12 at.
Waaw.
Gox bu nekk nga am fa représentant, parti bi yaatu.
Waaw.
Nga am problème daan ne léegi Farba comme Fuuta la dëkk rek, nañ jël xeex bi féetale ko Fuuta. Léegi ki dëkk Thiès, ki dëkk Touba, maanaam Ami Njaay ñii bi ma dëkk ñii bi, ñoom ñëpp mënatuñoo wax. Ndax yow da nga leen cee génne daan ne Fuuta la ñuy xeex, waa Fuuta danañ bañ, Fuuta danañ tontu. Boo xoolee léegi génn nañ ci parce que xam nañ ne lii bu ci Loolu xam nga ñàkk xam-xam.
Wax nga dëgg, loolu la jëm de. Xeex Fuuta la.
Maanaam éliminer yow sa jàmbaar yi nga waroon àndal yëpp, nga éliminer leen ne bokkoo leen ci xeex.
Te war a xeex.
Waaw, te war a xeex. Dégg nga, moo tax ay Abdou Mbow ak ñëpp daan ne nii di leen xool parce que affaire bi comme Fuuta mer, Fuuta la ñuy, waaw, léegi ñu toog di leen xool. Léegi bu xoolaatee bi ñu woowee Farba duggatuñ ci coow loolu, ndax xam nañ ne bu dee Fuuta dong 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 dong, maanaam seen alliés yi ñu ñàkk day bari.
Waaw.
Ndax mën naa am seen parti gën naa yaatu Fuuta.
Waaw waaw.
Léegi bi ñu ñëwaatee tey ci Cour des comptes bi, rapport bi génn, bi mu ñëwee li nga njëkk a seetlu ci ñoom mooy dañoo jaxasoo, kenn xamut luñ xalaat, maanaam lu nekk seen xel yi.
Waaw.
Ñu daal daje.
Waaw.
Bi ñu dajee, xoolal Sandiogou li ñuy def nag, bi ñu toogee ci kii bi damay réew yi bëgg a dee sax moo koy xalaat. Dañoo njëkk a ñëw daan ne rapport bi baaxut, maanaam amut signature.
Waaw.
Nga ah kon dañuy posture bi ñu bëgg a jël mooy weddi rapport bi.
Weddi rapport.
Ñu daal jékki-jékki daan ne daan ne nañ ko ubbi rek, daal di ubbi daan ne waaye rapport bi sax weddi wuñu, Sonko la weddi, ndax li mu fi wax lépp maam ñun la àndal. Ñu jékki-jékki daan ne décalage bi am ci chiffres yi, maanaam 18 milliards ak 13 milliards, daan ne loolu rapport bi waxut sàcc la, waaye maanaam écart la.
Waaw. Waaw. Écart, waaw.
Waaw, dama ciy tooñ ma ne par exemple tey damaa war a jox Moustapha Diop Walfadjri maanaam 1 million.
Waaw. Waaw.
Ma jël enveloppe bi làqatu fee ndànk def ci 600 000.
Waaw.
Daal di denc. Daal di compte 400 000 yi jox ko ko.
Waaw.
Moustapha dem ba ñibbi, daal di tijji enveloppe bi wàññi, gis ne joxuma ko 1 million mais 600 000 laa ko jox. Mu daal di ne ma bind ma ne ma ah sëñ Baara, li nga ma jox de wax dëgg Yàlla 600 000 la mais manqué na 400 000. Ma ne ko non non, du manquement, maanaam écart la. Mat na waaye écart la. Maanaam diggante nag sàcc xaalis ak maanaam diggante manqué ak écart moom.
Waaw.
Waaw, war nañoo defaat beneen conférence de presse pour wax ñu diggante manqué, lu manqué ak lu amul écart.
Leer la. Naka la.
Loolu lan la.
Waaw.
Mais daal li nga ci mën a dégg mooy ñoom dañoo njëkk a ñëw daan ne rapport bi amut.
Waaw. Waaw, amut.
Ndax amut signature. Ñu ne waaw. Ñu jékki-jékki ne rapport bi am na waaye weddiwun.
Waaw.
Ñun la àndal, Sonko la weddi. Ñu jékki-jékki mu daan ne li mu wax sax critiqué wuñu fenn parce que waxut ñu jàpp kenn, waxut ne dañoo def dara, faute de section rek la wax. Ñu ne waaw. Ñu dem bay dem daane waaye danañ ko porter plainte.
Waaw.
Ñu ne lu mu def, ñu ne daa yàq suñu der. Waaw, lii lépp waaw pere wax.
Tudd leen, ñu ne tudduñu, waxuñu.
Nee na amut, ba yàgg mu ne am na, am na waaye waxuñu lu ñaaw.
Waaw.
Ñun sax Sonko la gën a weddi ci ñun.
Waaw.
Waaye kii dañ koy porter plainte ndax yàq na suñu der. Moo dañoo war a dem jàngi politique. Maam ba ñi may wax ak yow ñoom maam fan ban tànk la ñuy fecc rek xamuñu ko, dañoo jaxasoo. Moo tax il faut ñu dem toog waxtaan.
Wax dëgg, léegi daa yàq seen der.
Waaw, léegi rapport Da ngeen a waxut ak ñoom.
te neewoon nañ waxu leen. Sonko la waxal.
Sonko la weddi, baaxut, yàq na suñu der, nañ ko porter plainte. Ah, ñoom rek ay wax. Léegi boo jëlee politique Pastef mi ñu jàkkaar lool, par exemple man damay wax ne rapport bii soo ko jëlee ci politique, Ousmane Sonko maanaam tey bu doon carrière politique am maanaam daa taxaw mu yem fii, maanaam wàccoon ak Sénégalais yi. Parce que dafa ñëw ne Sénégal, yéen amu leen problème ay nit, problème mu système ngeen am.
Waaw. Waaw.
Di ko wax, ñu naan ko yow système bee la yar, mu ne déedéet, système du nit, système aw doxalin la. Ñu di ko weddi, di ko weddi, muy politique di politique ba daaneel système bi. Ñu teg ci juróom benn weer rek maanaam rapport bi génn.
Waaw.
Maanaam wax mbooleem doxalin yi ñu doon doxee, pourtant rapport bi tuddut nit. Rapport bi amut amutu sant, amut turu kenn wu mu tudd.
Waaw. Waaw.
Kon la Sonko ne woon rapport bi, la Sonko ne woon système du nit.
Waaw.
Loolu la rapport bi wax.
Waaw.
Rapport bi moom ay doxalin rek lay wax. Te pourtant da nga koy liir ba mu yàgg nga teg sa gémmiñ, ba mu yàgg boo moytu nga jooy.
Waaw.
Wala ngay saaga. Te pourtant tuddut kenn, maanaam rapport bi amut turu, amut tuddut Mansour Faye, tuddut Amadou Ba, tuddut Macky, tuddut Marème, tuddut kenn. Léegi kon lan lay wax? Ab système.
Ab doxalin.
Ay doxalin. La Sonko ne woon système du nit.
Waaw.
Waaye doxalin la, maanaam loolu la rapport bi dëggal tey.
Moom la dëggal, ok.
Voilà, bu fekkonte ne système nit la, Maanaam dañ naan diw def na nangam, diw def na nangam, diw def na nangam, mu doog a garaaw ci ñun. Waaye pourtant tuddun kenn te teewul noonu la garaawee ci bopp Sénégalais yi.
Loolu la Assane doon xaar.
Léegi kon maanaam politiquement rek, parce que Sonko moom maanaam ndam la ci am, ndam la am loo xamante ne maanaam boo ko xoolee te noonu la amee ndam ci su comme situation yi APR nekk bu ñu ci mësaan nekk. Parce que tey damay wax ne nan jël Pastef, nga jël, nga njëkk a jël PDS, non, PS. Képp ku wax PS rek, boo nee PS parti bi rek, da nga naan tonton Macoute. Tonton Macoute mooy milice bi ñu àndaloon ñoom, mu leen di defal ay ñaawteef, di leen dóoral, di leen dammal. Ku tudd PS tuddaale ko. Maanaam dañoo reconnaître milice boobu. Soo nee PDS ne Kalobu la.
Kalo bu la, waaw.
PDS avec Kalobu la, dañ ko ñoom parti bi daal reconnaître milice boobu. Te day dóor di damm di def lu ne. Nga ne APR ne Marron di fa. Maanaam APR dafa reconnaître Marron di fa. Mooy dóor, mooy damm. Boo nee Pastef, ban milice nga koy tuddal?
Benn.
Amul milice bu parti bi reconnaître, amul benn milice buy dox di ko dóoral wala di ko dammal.
Déedéet.
Te pourtant lim daj ci ay coonaaki ay ñaawteef, maanaam ñee dajuñ ko. Te ñee balaa ñoo daj loolu ñoom wut nañ seen milice. Kii nag daj na lu nekk ba noppi wutut milice. Kon politiquement rek, maanaam boo dee xool, maanaam da ngay xam ne bokkut ak ñoom. Léegi nga ñëw ci bi rapport bi génnee. Léegi solution yi nga xamante ne maanaam bi rapport bi génnee rek, da ngay gis ñu def conférence de presse, nga yaakaar ne ñii dañ fi ñëw naan ñii ñoo bon, ñii ñoo mën a sàcc, ñii ñoo nangam nangam. Déedéet, dañoo ñëw daan ne rapport bi am na, ñu ne waaw. Maanaam par exemple man li ma lay wax ni Cheikh Diba moo ko wax. Mu ne rapport bi am na, d'accord, sàcc gi am na, lépp a ngi nii, waaye ñun li ñuy xëntawoo muy lu mel nii dootu am li des ci noy yi nit ñi ci àdduna. Maanaam ñi taxaw ñu ne Sénégal sàcc nañ fi lu toll nii ci alal, loolu dootu amati.
Dootu fi am.
Dégg nga, ñu ne léegi waaw, mu daa teg ay solution yu leer, mu ne dañuy maanaam améliorer waat maanaam comptabilité ci biir maanaam fonction publique, trésor public. Maanaam dañ koy jël maanaam système bi nga xam ne maanaam moom la ñuy defee comptabilité, dañ koy gën a moderniser. Suñ ko moderniser ba noppi, léegi jël ko tamit digitaliser lépp. Xam nga mën ngaa yor sa ordinateur di def li ngay def, kii di def li muy def, kii di def li muy def. Mu ne léegi dañuy jël lépp def ko ci benn réseau boo xamante ne yow loo def, ka nekk fële da ciy am accès, da koy mën a gis. Comprendre nga? Waaw, yow boo retiré woon dara, kee day mën a toog xam ne son yi boo ngay retiré. Léegi réseau lay doon boo xam ne lu ci nit def dañ koy gis, ba noppi ñu wut agent boo xam ne moom mooy jëj, moom la ñuy jox affaire bi nga xam ne moo koy féetewoo. Lu nit def ci bureau ma ngi koy gis. Mu ne lii la ñuy daal di def ci daar daar. Su loolu amee, ab sàcc moom day wéet doo ko sàcc. Ah, léegi nag kon comme yow boo nekkee ci sa ordinateur, wéetoo ci ordinateur bi rek, mënatoo sàcc alalu Sénégal. Loolu nekk benn solution boo xam ne dañ ko génne. Ñu ne ñaareelu solution bi mooy maanaam ñu delloowaat ci système orthodoxe ci wàllu finance, maanaam mooy ni yoon waxee ne nañ defee finance, maanaam bañ cee soppi dara. Nan la mooy leb, dañoo waxoon ne kiy lebi, maanaam kiy négocier, dañoo soxla lii, dañoo soxla lii, ak kiy dajale bor bi. Dégg nga, ak ñi koy seere, kenn du bokk ak sa morom. Yow mën ngaa négocier lëjal ca kii, dem di ko jëli luubal ci kii, di ko seere luubal ci. Ñu ne loolu dootu amati. Kii leb moo koy mobiliser dajale ko, ki koy dajale, ki ko leb moo koy mobiliser, moo koy seere. Bu ci dara sikkee, yow la ñuy topp. Mënoo naan kon laajal gaayee. Mooy tax nga dem fee ñu jox la chiffre, mooy li ma doon wax keroog. Nga dem feneen ñu jox la beneen chiffre, nga naan waa ñaari chiffre bi ciy dëgg. Loolu jeex na. Mu daan ne léegi nag lii suñ ko defee ba pare, bépp chiffre bu jógee ci trésor public man day nekk lu wóor, lu kenn mënta laam-laamee. Maanaam loolu la état du Sénégal joxe ci daar daar, daan na suñ ko defee rek solution dina am. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Cheikh Bara, macha Allah, bi nga jàngatee kii boobu, loolu Yàlla na gën a dëgër parce que loolu am na solo ci réew. Cheikh Bara, Badara Gadiaga ne ginnaaw bi nga xamante ni bi ñoom kii génn na wax wàllu muñ, nee na mbirum muñ moom lànk na ci wàllu muñ. Thierno Alassane Sall it am na loo xamante ne bii ma ngi koy dugg. Noo jàngatee action yi nga xamante ne bii chroniqueurs yi ngi ko nekkee ci plateau yi ci jamono ji ñëkk nii, taxaw tembe wax ne muñut, maanaam ni mu waxee sax boo ko dégloo xam nga ni am na loo xam ne dugalaale na ko ci biir pour nit ñi yeggale saaga ba yeggale ko seen bopp, na mu ko waxee, façon bi mu ko waxee. Noo jàngatee Badara Gadiaga nee na moom muñu naa xaju?
Waaw, muñ de, bu fekkee Jomaay wax na ko. Ne muñ leen, maanaam gor ñi mu àndaloon xeex ban yegg si fii lay wax ne muñ leen.
Moom lay wax ne muñ leen.
Waaw, waaye jaam ñi moom da leen wax gore leen.
Ah.
Waaw, moom mooy xool ba xam ban la ci bokk, ci ban catégorie lay boole boppam. Waaw, gor ñi moom danañ muñ, waaye jaam ñi nañ gore. Waaw.
Góor ñi nañ muñ.
Waaw, Jomaay moom gor ñi lay muñ loo.
Góor ñi la muñ loo.
Waaw, gor ñi mu àndaloon lay muñ.
Jaam yi moom dañoo war a gore.
Waaye bu dee jaam nag, Jomaay waxu ko muñul, waaye da ko naan goreel. Waaw.
Goreel.
Kon moom xëy na daa bokkul ci ñi ñu muñ loo, waaye daa bokk ci ñi ñu goreeloo. Kon na gore, dégg nga?
Waaw.
Muñ nag daa nekk loo xam ne Yàlla suñ borom mi man lépp, tëlewut dara, xam lépp. Bu naree ànd ak yow, li mu lay njëkk a wax mooy inna Allaha ma'a sabirin. Yàlla maa ngi xool ñii muñ, ma dem ànd ak ñoom. Xanaa Yàlla moom daa nar def lu baax? Xanaa daa tële? Xanaa daa dig ñi lu mënut? Déedéet. Yaa Yàlla daf ne yaa ayyuhal lazina amanu ista'iinu bis sabri wa salaati inna Allaha ma'a sabirin. Dénk naa leen yéen ñi ma gëm. Ah, muñ.
Muñ.
Maa leen dénk yéen ñi ma gëm muñ. Daan ne asabru nisful iman, maanaam buñ jëloon ngëm Yàlla lépp ñu teg ko, 50% la mooy muñ la.
Muñ la.
Waaw, kon ki taxaw daan ne muñu ma, man du ma muñ. Kay muña kooku mooy ku defar wut la, Ku awut yoonu baax la, ku wërta wax la, te ku mbiram nërta jag la. Ndax Yàlla mi am lépp te man lépp, ku muñut du ànd ak moom. Waxuma laa ko jàmm.
Dëgg la.
Waaw. Kon affaire yooyu ñoom, xam nga chronique dafa amul.
Ah.
Chronique.
Waaw.
Da tet kuy xulookum xelam am.
Kuy xulookum xelam.
Waaw.
Ah, lu tax nga wax?
Teg say xalaati bopp di xuloog moom, xuloo kuy xuloo ki xalaatam. Dégg nga, mooy yow dañuy dégg wax ji nga daan ne voilà, Al Amin Lo daal di ñëw daan ne damay wàññi sunu, ñun dañuy wàññi sunu salaire. Nga daal di jël ne déedéet, Al Amin Lo nee na day wàññi seeni salaire. Maanaam di ca chronique. Salaire daa lii, daa sacré, daa nangam. Moom laay wax, ma ne leen yéen bu ngeen waxee ba pare, man li ma ciy gis rek mooy Sonko li mu leen gëne. Waaw, ñu naan fonctionnaire salaire daa sacré ci moom. Ma ne waaw, fonctionnaire de boo laaleeb salaire am mu salaire. Ah, Sonko nag moom kenn wàññiwutub salaire am, dañoo daggub salaire am te salaire wut. Waaw, dégg nga, moom dañoo daggub salaire am ba noppi salaire wut. Dégg nga, kon yéen maanaam li ngeen war a xam mooy maanaam Sénégal dafa bëri ñoo xam dañuy ñëw rek. Man de Jomaay bi mu fi toogee ak léegi, boo ne benn na ñaar doo ne ñett ci loo xam ne da koo def ñu ne lii daray njuumteeng ci, wala lii mu def kat maanaam intérêt Sénégal taxu koo jóg, wala mënoon naa def bee moo gënoon mu bàyyi ko fa def bee, gisuma ko.
Non, amut, waaw.
Bari ki démb bi muy li ma doon waxtaanee fii mooy Fass Touré ca ndox ma. Maanaam loolu lan lay impacté? Maanaam dama ne la 2 millions sénégalais lay impacté. Suba région de Kaolack, projet bi muy lancé ji nii, lan lay impacté? 30 000 emplois. Su paree li muy laal dana mat 1 ba 2 millions sénégalais yoo xam ne ci la ñuy jëriñoo. Maanaam loolu mooy projet yi nga xam ne man moom laa gis état bi di ko def. Te bu mu ci fekk Macky Sall lancé ko, da koy renégocier. Macky Sall lan la fi nekkee woon? Prodac, ñu ne la 300 000 emplois lay jël. Fu mu mujj? Sàcc nañ xaalis ba.
Waaw, sàcc xaalis ba.
Projet bii tey ñu naan Macky Sall ko lancé, Macky Sall ko xalaatoon. Waaye léegi Macky Sall bu xalaatee maanaam jaay kër assemblée, da koy jaay. Bu xalaatee jaay hôpital, da koy jaay. Dem jam ñaajo, maanaam université bi parewut, waaye stade ba pare na. Maanaam Macky Sall loolu lay def. Dégg nga, bu xalaatee lu baax du ko def. Ba mag ba Jomaay ñëw, ñu naan ñoo ko xalaatoon, ñoo ko xalaatoon. Waaye mbooleem lu bon lu mu mës a xalaat, Def na ko ba réussir.
def na. Waaw, dëgg la.
Looloo tax Macky Sall ay loi, ay maanaam ay projet am amul impact ci société bi. Mais bu dee Jomaay yim jëlagun, bu mu ci mën a doon, da ngay gis ne da koy renégocier ba mu gën a yomb. Te bu paree dañ naan la dana laal plus de 1 million sénégalais. Loolu bu continuer, da ngay gis ne ay acte la yoo xam ne day dellu ci croissance. Man waxuma kuy critiquer koo xam ne da nga naan waaw, wërta jaar ci tapis bi, wërta jaar ci, wërta sol jasneer, daa dugg ci avion ba waru caa dugg, maanaam xeet yooyu. Man waxuma ko, waaye lu leer loo xam te nga naan lii état bee ko def, ñu ne waaw, nga ne waru ko woon a def. Man gisuma ko.
Amut.
Amut.
Amul, waaw.
Wala boog nga critiquer ko objectivement. Waxuma la nga toog daan ne waa léegi rapport bi kon dañ ñoo bëgg a muñ, loolu du ma muñ, wala nga ñëw comme Thierno Alassane. Man 2025 bii, ah, 2025 bëri, man li ma ci bett bëri na.
Ah, la ma la bett Thierno Alassane?
Wóor na Yàlla, man Thierno defe woon naan nag politique lépp Thierno daa sérieux.
Thierno.
Waaw.
Thierno sérieux.
Man sérieux non, loolu démb laay doo ko xam ne Thierno sérieux wut.
Lu tax nga wax loolu?
Xam nga Thierno, yow loi boo xam ne biñ koy wate, biñ koy négocier, ñun dañ na bokkul, demun nu koy wate, ñu taxaw fa di xeex di xeex bañ ko ko wate, bañ faloog naga ni maanaam leen lañ yàkkamti mooy na dañ na dañ. Thierno daa mel ne ku ñëw ci kër fekk ndékki jot, waa ji teg miisu mburu ak potu mayonnaise. Mu ñëw ne déglu leen, damay wax, ñu naan déglu leen, Thierno day laaj, day laaj, bañ ne ko waa léegi yow la ñuy déglu. Mu naan est-ce que mburu meeg mayonnaise bi dañuy ànd? En quoi loolu ab laaj ñëw ci militant député Pastef yi naan leen ndax dañuy dindi amnistie bi. Loolu daa jar a wax. Mi ngi mel ne nga ñëw ci kër naan déglu leen ma, ma laaj leen. Ñu déglu la, nga ñaar ñaati ba ñëpp di la déglu, micro yi topp la, nga naan est-ce que añ bi dañ ko añee? Lu koy tee?
Añ bi.
Waaye lu koy tee? Thierno bu ñuy wax dañuy dindi amnistie bi, lu koy tee? Ah, moo ko tey day politique ak di wut ay contre-feu. Man kay ñaar yi, Thierno ko ne ma woon sérieux du ma ko gëm. Ku ma ne woon adduna dana dox ba Karim Xrum Xax ak Moustapha Diakhaté lëngooy xeex dana am, du ma ko gëm.
Ah bon?
Waaw.
Moom Moustapha Diakhaté.
Waaw, ba Ah, déglu rek, da nga mas a gis léegi Moustapha naan Karim ndaw lu am jom la, ku bëgg Sénégal.
ñoo bokk di xeex.
Moustapha Diakhaté, Karim naan Moustapha Diakhaté pa bu baax la. Ah waaw.
Loolu mën naa ne.
Ah, ñoo bokk seen baay.
Ñoo bokk?
Ñoo bokk seen baay, maanaam ñoo bokk seen baay Bart.
Ñoo bokk.
Seen baay Bart Lamine moo leen di seere.
Barthélémy.
Waaw, maanaam ba ma la doon wax ñoo bokk ndab lu ñuy lekk, ci gàttal laa la koy wax. Mooy xam nga Bart defaroon na fi douche yu cher.
Waaw, douche ya, douche ya.
Douche yu cher yooyee.
Waaw.
Maanaam la Bart jëlee ca douche ya, moom la ñuy lekk ñoom.
Ci douche.
Ci la ñuy noos de.
Ci douche.
Yow noo mën a jàppe ne Karim dane Sonko xamul dara, Macky ko tane, nañ démissionné, amul lenn lum d'accord ak Sonko. D'accord, ñu jékki-jékki journaliste bi ne ko waaye Karim, Mame Matar Gueye nee na Barthélémy Dias ak Sonko dañ leen bëgg a jubóole. Muy xalaat bi nga xam ne maanaam loolu Mame Matar Gueye ko xalaat. Karim daan na ko wax loolu moom intérêt Sénégal la loolu moom. En tout cas Karim foofu d'accord na fekk Diomaye waaye léegi yow loolu noo ko gisee? Kon Karim desu duusi lay lekk. Karim ci desu duusi lay dund.
Desu duus.
Ah, ci la ko jox de.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, waxtu ba jeex na, mi ngi ñuy kërëm kërëm, mais Cheikh Bara, ñu daal dee ñëw ci li nga xamante ne bi ñu tëjee ko làmb ji.
Ministre de l'Intérieur jël na ab dogal. Daa dee wax ne sécurité bi ajandi na ko ba jëmmi jamono. Fi mu toll nag loolu yëngal na monde lutte bi. Noo jàngatee yëf
Man damay wax ne rek ministre de l'Intérieur réglé na problème mu làmb ji ci 24 heures. Waaw.
Ci 24 heures.
Waaw, parce que bu waxul woon loolu, di jéem a fomm làmb naan du am ak dana am. Maanaam kooku day dugg ci prérogative jàmbur. Boobaa heure bi ñu ngi werante ci article naan mënoo ko mën na ko. Waaye bi mu ne li ma moom téye naa ko, waa làmb ji ñoo dem l'Intérieur sukk ci seen kanam ni ko léegi waxal loo bëgg. Mu ne lii laa bëgg, ñu ne ko dañ koy def. Dégg nga? Man nag làmb ji problème bi ma gis mooy maanaam arène bi fi ñu ko def muy Pikine. Pikine am ay mbërëm, saa bu mbërum Pikine di bëri jafe-jafe dina am. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy stade bi mooy jafe-jafe.
Stade.
Ndax mënoon na mënumaa nangu man stade football. Football li muy mobilisé ci Sénégal, li làmb yi mobilisé ko ëpp fop. Te stade football bi nga koy defar, Macky Sall bi nga koy defar, 60 000 places la am. Nga ñëw làmb nga def ko 22 000 places. Léegi foofu problème la.
Problème la.
Mooy bu ñu nee yaa rek la stade ba fees. Léegi nag bii jàll li am, boo gisee sax police naan man génn naa ci, mooy li ñu defar ci ay ticket dafa ëpp li nekk ci place yi ci stade bi. Police dem ba avant maanaam 17 heures, 17 heures maanaam stade bi fees na dell. Te nit ñi doog a yegsi nag war a dugg. Léegi nag diggante nañ maanaam nit ñi mënatuñoo dugg ak war nañoo dugg, maanaam loolu mooy problème bi. Ña daggoon billet 75 000 mer dem toj këri jàmbur. Maanaam dafa bari ay problème yu am ci làmb ji. Léegi nag man li may ñaan daal mooy nañ jéem a xool làmb ji, maanaam parce que sénégalais yi bëgg nañ ko te ñi ngi ciy def seen temps ak lu bari. Ñu defaral leen ab stade bu nu nuroog norme làmb, ñu yóbbu ko jam ñaajo.
Stade. Ñu defar ñan stade lamb ji?
Làmb ji. Ah, yow loo xam ne nii 22 000 places la, ñëpp dem seetaani ko, ñooñu ay sénégalais lañ. Man bu ma ko bëggut, ñoom bëgg nañ ko. Bu ma fonk làmb, ñoom fonk nañ ko.
Mais est-ce que tamit defar stade Est-ce que defar stade tamit loolu kii la ci jamono ji ñu toll nii?
dagg bee 75 000, non.
ak ci réew mi toll nii tabax ay stade.
Ah mais non, mais na nekk Mais na bokk ci procès yi rek, na bokk ci procès yi rek.
Mën na leen a di fexe stade
Bu ko defee ñu may leen ñu may leen daal, defaral ko ba nga xam ne daal ci ay normes yu leer la lamb ji tege, wala bii fi nekk ñu réfectionné ko.
Buñ fa jege Demba Diop, nañ leen delloo Demba Diop.
Waaw, man daal kon nañ leen defar Demba Diop ba mu méngoog norme lamb.
Nañ leen delloo Demba Diop.
Ba mu méngoog norme lamb, ñu bàyyee leen ko. Ñu dem ñu nekk foofu di def seen activité, parce que tamit ay sénégalais la yoo xam ne maanaam yow lamb jëlalu la seetaan, peut-être que d'accord ci, waaye xamal ne am na koo xam ne 75 000 francs la dagg bee pour dem seetaani, te gënoo ko sañ ci réew mi.
Jar na defar leen, Mais
Voilà. Te mën naa am sax bi élection jotee daa wateel Jomaay pour am ci moom yaakaar ci mu amélioré ko lamb, yow nga wateel Jomaay pour am yaakaar mu amélioré la sa secteur. Dégg nga? Kon loolu daal lu ñu war a Lu ñu war a xoolaat la.
Lu ñu war a xoolaat. Macha Allah.
Jàpp naa ne tamit li gën mooy nañ defar Demba Diop, bàyyee leen ko fee, ñu annulé ko en attendant.
Ñu annulé bi, non, fee am na lamb yu mu attan.
Pikine, waaw, lamb yi mu attan ñu di ko fa yóbbu.
Am na lamb, dafa am lamb yoo xam ne attan.
Waaw, yi mu attan ñu di ko fa yóbbu, yi mu attanut ñu andi ko Demba Diop. Waaw, te yokk sécurité bi. Te lamb ji bu jeexee 19 heures, jàpp naa ne agressé 22 heures moo gën a yomb agressé 19 heures.
Waaw, dina mën nañu kii sax, lamb ji mën na jeex 6 heures.
Waaw, sàcc moom Waaw, lamb sàcc moom du dox bëccëg.
18 heures.
Waaw, kon daal man loolu laa amoon lu ma ciy xalaat. Voilà.
Waaw.
Wasalaam.
Ba ci heure yi, c'est pas lamb 10 heures du matin war na mën a nekk, midi nit ñi tas. Loolu aussi Proposition la, waaw.
10 heures ci suba. Ah waaw, loolu
war a mën a nekk la. Parce que boo demee ay Angleterre yooyu ñu ngi koy def, ñu ngi def ay match yoo xamante ni bi ay 13 heures la.
Xëy suba 10 heures.
Donc war nañu mën a xool.
Xëy suba 10 heures dem bëre ji. Balaa midi mu jeex.
Balaa midi nga ñibbi.
Kenn ku ne dem ñibbi.
Bëccëgu ndara kam.
Ah oui.
Loolu il faut def ay proposition.
Waaw, loolu lépp Loolu lépp mën naa nekk.
parce que ñi bëgg lamb dinañ dem seetaan. Waaw, loolu lépp il faut xalaat.
Il faut ñu xalaat daal.
Dañ ci xalaat.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh.